Salaamaaleykum, salaamaaleykum, daleen a jàmm ci Dakar Dakar. Combat bi opposé Liss Ndiago ak kii di Ada Fass nekk na combat bu ñu redouté. Li waral lool nag mu di simol bi am ci lamb bi. La dernière en date, dafa am ay caméra de surveillance yu filmé seenu simol bi nag. Nañ dem seetaan ko, mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu, ngeen like vidéo te ngeen partagé ko. Sur ce, mën nañ dem. Vidéo bàyyi nii nag, affaire bi en quelques secondes booy nangu nañ lii di téléphone ñu waaj. Lii dafay joxe une très mauvaise image Sénégal. Te lu gën a garaaw si mbir mi, simol dafa commencé doon normalité, maanaam pour ñu bëri dafa doon loo xam ne dafa normal, te loolu wóorul. Moo tax force de défense et de sécurité war nañ renforcer dispositif yi fekki ne bëri dafa am. Mbir mi nag doon na waar trop. Lii lañ leen indi woon, mën ngeen ñu jox seen xalaat à travers les commentaires. Ci sa nuyu wante ba beneen ci Dégâts Dakar.